أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الغفور الودود الغني عن الجهات والغايات والحدود. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى البيض والحمر والصفر والسود، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه الأسود، ورضي الله عن الإمام أحمد بن مجاهد الطائي وعلى سائر أئمتنا الذين بينوا ما تبنته المشبهة من عقائد اليهود. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, fas yéene ñëwaat nag ci beneen xalqa ci xalaqaat yi nga xam ne baaxoo nañ ko def ci leeral lënt yi nga xam ne Jibril mi ngi ko doon def, te tudde silsila bi nag xijaaratun min sijjiil fi raddi ala Jibril. Xam naa ñu tolloon nag ci borom xam yi nga xam ne jot na leen a tudd, ñu bëgg cee jaar ba noppi door a ñëw nag ci yi muy jéem a tegtaloo ci ay aaya ci xadis. Ginnaaw buñ leeralee ne bu dee wàllu borom xam yi moom, xam-xam yi moom fam ca jëm du ab jaarukaay. Kon tey ñu war a tàmbalee ci imam ju mag ju ñëpp xam, di nituk sunna, di nituk tasawuf, al imam Abdul Qadir al Jaylaani radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatih. Kon Jibril daa dellu ci téere bi ñuy wax Ghunya ci baabu maarifati saania, tuxal ci ay textes yu bëree bëri yum askan Abdul Qadir Jaylaani, Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani. Texte yi muy tuxal nag du lu bees. Wahabi yi yàgg nañ ko tuxal ci seeni téere ak seeni waxtaan na Abdul Qadir Jaylaani moo ko wax. Ginnaaw nag moom kaset buñ enregistré rek la day répété, xam naa daa ñëw rek fekk li gaa yi wax mu li gaa yi wax ba yàbbi ko moom mu di ko door a sex. Waaye nag texte la boo xam ne ay lënt a ngi. Bala ñoo ñëw ci lënt yi nag, ñu njëkk a leeral ne texte yooyu nga xam ne moom la ñuy faral di tuxal ci Ghunya, wa huwa bi jihatil uluwi mustawin ala arshi muhtawin ala almulki muxiitun ilmuhu bil ashyaai ilayhi yas'adu alkalimu tayibu wal amalu saalixu yarfa'u, ak yu ni demee, ak fi ñuy waxee naa wa yanbaghi itlaaqu sifati listiwaai min gayri ta'wilin wa annahu istiwaau daati ala al arshi la ala maana alqucuudi walmumassati kama qalat almujassimatu walkarramiyatu, wala ala maana alculuwi walrifaati kama qalat alashcariyatu, wala ala maana alistilaai walgalabati kama qalat almuctasila, wala ala maana alistilaai walgalabati kama qalat almuctazila. Dama leen ne texte yi bala maa ñëw sax ci lëntal gi ak ñàkk wéru texte bi, danaa njëkk a leeral ne buñ ci yemoon sax ñu mën ne dajji nag wahaabi yi, ndax bu leen fàtte ne texte bi am na lu ci ñëw lu am solo, mooy laa ala maana alqucuudi wal mumassati kama qaalat al mujassimatu wal karramiyatu. Nee na istiwaa gi muy waxal sun borom moom tekkiwul ne sun borom daa toog, te loolu nag toog nag ñu bari ci wahaabi yi wax nañ ko ne sun borom da koy def ak seeni sëriñ. Wal mumassati tekkiwul ne sun borom daa laalante, day laalanteeg dara. Te Abdul Qaadir Jilaani nee na toog ak laalante ñi ko wax mooy ñi nga xam ne ñooy mujassima yi, mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp Yàlla aw yaram ak karaamiye yi. Nga gis ne kon waxi karaama yi li muy askan karaama yi am na ci mushabbiha yi ñoo xam ne moom la ñuy wax. Kon ñoom daa mel texte yi ñuy toxal dañuy dajji seenu mbir te yëguñu ko. Te loolu Abdul Qaadir Jilaani wax na ci béréb bi ñu toll ne loolu waxi karaama yi la ak mujassima yi. Même ñi nga xam ne sax ci ñoom duñ àgg ci ne day laalanteeg aras, nga xam ne duñ ko jote leer limaale ci mushabbiha yi, lañ wax mook day laalanteeg aras benn la, ndax boo nee aras mooy mbindeef mi féete kaw ci mboolem mbindeef yi, te ginnaaw aras suñu borom doo nga fa ne mbindeef nekkatu fa, mooy te yow nee nga fa la ne, la muy tekki mooy kon day laalanteeg aras, ndax benn nga ne diggam ak aras am na lu fa dox, Kon boobaa aras du mbindeef mi gën a féete kaw, te am na lu ko féete kaw. Wala nga ne dara doxu fa, kon suñu borom moo fa ne, te diggam ak aras bu fa dara niwut, kon ma ngay laalanteeg moom. Même ñi nga xam ne sax jotuñu leeral laalante gi, lazimi seeni wax mooy ma ngay laalanteeg aras, te loolu Jaylaani nee na mujassima yi ñoo ko wax. Kon buñ leen bàyyee woon texte bi sax ñu man ne kon moom daa jënd seenum ngir, waaye texte bi nag gis ko ba sax noonu ndax daa wérut. Li may njëkk a wax ci lënt yi, lëntal yi nga xam ne wahabi yi ñu ngi koy lëntal ci wax ji ñuy askan al Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, mooy boo delloo ci téere Xuniya boobu Jibril di tuxale, bu ñu jàppoon ne texte bee Jibril tuxale itam wér na, bu ñu delluwoon ci même téere bi danañ fekk si Cheikh Abdul Qadir Jaylaani di wax ne laysa bi jismin fa yumassa, sun boroom du aw yaram bañ di ko laal. Te wahabi yi xam nga loolu day daaj seenum ngir, ndax ñoom waxuñu ne sun boroom du yaram, loolu moom waxuñu ko ñoom, dañuy bañ sax ku ko wax. Massu gi itam duñ ko dàqal sun boroom, duñ wax ne du luy laal, du lu ñuy laal. Wala di tarkibin aw alatin wa ta'lif, sun borom du koy toggaloo, du borom jumtukaay, du borom du lu ñu toggaleeg leneen. Yii yëpp wahabi yi dàquñu ko, bal sax dañuy wax ne boo demee ci Usaymin mi ngi naan al yadu bi manzilatil aala aw maahiyatin wa tahdid, yii yëpp waxuñu ko, ñoom dañuy limité sax suñu borom. Kon Jaylaani ci moom day dajji wahabi yi ci même téere boobu, ci kaw bu wéroon, ci kaw bu wéroon. Boo demee tamit am na beneen fasl bu mu fa indi boo xam ne bi nga ko tuddee faslun fii ma yajuuzu itlaaquhu ala al bari, ci même téere bi ba tey, faslun fii ma yajuuzu itlaaquhu ala al bari, xeeti baat yi nga xam ne mënees na koo boyal ci suñ borom. Foofa ma ngi fay wax naa wala yajuuzu alayhi alxaddu wala nihaaya. Foofu it di luy dajji wahabi yi, ndax xam nga wahabi yi dañuy saxal xadd, ñoom dañuy wax ne Yàlla am na limite. Li ñu wax itam ku ko dégg rek jërul sax ñu la koy wax, ndax xam nañ ne limité nañ ko ci wetu suuf gi, ne foofu la jëm mu jéem. Loolu Abdul Qaadir Jeylaani nee na loolu dëgërut ci suñu borom wala ab yemukaay. Kon kii sax fawqee gi muy wax dëgg-dëgg bokkut ak wahabi yi wax, ndax bu fekkoon moom lay wax faw du dàq xadd ak nihaaya, ndax googu fawqee ku ko wax da nga saxal xadd. Wala taxta wala quddaama, di sut wax ne ma ngi ca suuf wala ma ngi ca kanam. Kon di sut wax ne am na suuf wala am na kanam, te ñii dañoo wax ne àddina bi ñu ci suuf Yàlla, suufu Yàlla, ñi loolu lañ wax. Kon Jaylaani ci boppam li muy wax ak li ngeen di wax daa bokkul ci dëgg-dëgg nag, ndax bu fekkoon ne fawqee gi ngeen di wax moom la bëgg a wax, du wax ne di su wax ne suñu borom am na taxta, di su wax taxta dëgërut ci suñu borom, kon du ko wax, du wax ne itam xadd dëgërut ci moom. Kon loolu day gën a dëgëral li nit ñi wax ne texte bi dañ koo das, maanaam dañ ko dugal ci téere waaye bokku ci, ndax mënta ànd ak lii moom, te ñaari wax yi ci même téere bi la ne. Mënoo ne suñu borom ma nga ca kaw ba noppi ne li suñu wax ne suñu borom am nag ron, wala nga ne suñu borom ma nga ca kaw ci kaw déggin wahabi yi ba noppi ne amut ab limite. Ñaari wax yooyu mun ñoo ànd. Ma ñëwaat ci leneen. Meneen mbir mi itam dañ lay wax ne la bala ngaa wax ne Abdul Qaadir Jeylaani ko wax, indil ay firnde ci boppam, ndax nusxa boobu nga xam ne moo am wax jooju ci xoon ya, même aqida boobu ñëwaat na ci yeneen masaadir si nit, te loolu niw ci baatub jiha boobu. Yuusuf an-Nabahaani boo demee ci téere bi ñëw al ishtibah xatum 38 wax na fa ne même aqida boobu gis na ko ci beneen nusxa boo xam ne bu yàgg yàgg la, maanaam mbind mu yàgg yàgg la, waaye xeeti jiha yi niwu ci. Kon laaj bi mooy ñi am nusxa bi nga xam ne moo am jiha ñoom fu ñu ko jële ak ana seeni firnde.
Kon li ñuy njëkk a wax mooy li ngay toxal ci boppam maanaa da nga ko war a wéral, indi firnde ne lu wér la ba pare, ànd ak ne bu wéroon itam du tee njaw nag dese xam bin. En tout cas ab lim ci borom xam yi, te boo demee ci Yusuf Nabhani ci téere boobu sax tudd na borom xam yooyu yoo xam ne nee nañ loolu wérut, loolu ñuy dugal ci xone boobu ci nusxa boobu wérut. Lim na ca Najmu Diinil Kurdi, lim na ca Alyafai, lim na ca al imam Sha'rani, lim na ca Ibnu Xajar. Ñii ñëpp dëppoo nañ ci ne loolu wérut. Dañ ko ñaaw dugal ci téere bi waaye loolu bokku ci woon. Kon loolu ñeenti borom xam lañu yoo xam ne kenn du ci ko ndaw, ñu àndandoo dëppandoo ne loolu du lu wér. Boo demee sax ci al-Haytami moom ci alfatawa al-xadisiya nee na wa iyaaka an taxtarra aydan bima waqaa fi al-gunyati li imaami al-aarifina wa qutbi al-islaami wal-muslimina al-ustaazi Abdil Qaadir al-Jaylaaniyi fa innahu dassahu alayhi fiha man sayantaqimu allahu minhu. Nee na moytul li nga xam ne moo ñëw ci Ghunya te imaamul aarifina di qutbu lislaam ak jullit ñi ustaaz Abdul Qadir Jaylaani taalif téere boobu, ndax loolee nga xam ne ñëw na ci Ghunya kat xamal ne dañ ko caa dugal waaye bokku ca, ka ko ci dugal nag yàlla na yàlla fayu ci moom. Kon lu mat a xam la, xam ne itam borom xam am na ci ñoom seeni téere ñi nga xam ne ragaluñ yàlla buux nañ ci ay mbir di ko moytu, lu am solo la. Waa tasawuf nag ku leen xam-xam ne yooyu pas-pas yoruñu ko. Daanaka boo demee ci ar-risalatul qushayriya da nga seetlu ne kilifa tasawuf yi seen aqida moom aqida ahlu sunna la ci buntu bi, ci buntu yëpp sax, waaye nag rawatina bii moom caaxaani wuñ ko. Abdul Qaadir Jeylaani itam gisaguñ firnde buy wane ne génn na ca loola. Xam naa kon day mel ni borom xam yi nga xam ne Jibril tuddoon na leen lëntal ci ñoom mel na ni jeex nañu. Xam naa buñ del faate dañuy tàmbale dugg ci xaddis yi muy wax ak aaya yi, tàmbale ci aaya yi bu jeexee ñu door a ñëw ci xaddis yi, waaye tey moom dañuy yemadi fii ba.